Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam. Almajaalisul ilmiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naa bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, nu ñëw ci sunu bindu tey. Baabu abniyatul af'aali, baabu abniyatul af'aali wala baabu abniyatil af'aali. Buntu bi day jàngale tëggiini fi'al yi wa awjuhiha ak seeni anam, anami fi'al yi, bi'tibaaril usuli fi sixati wal i'tilaal. Bàyyi waala xel nag reeni baat yi wala reeni fi'al yi mooy usul yi ci wér gaag ràgg ga. Danañ jàngale lan lañ jublu ci sixa ak li'tilaal. Abniyatul af'aali 19, nee na tëggiini fi'al yi day 19 la. Nga ne ko tëggin wi nga xam ne ñetti loy dong la, ñaata la ci am? Mu ne fali sulaasi, ñeel na ko jóg ñetti loy ya, te mooy fi'al boo xam ne ñetti araf rekk la, am na ca moom salaasun, ñett yoo xam ne tu'tabar, def na ko sóoraale, des na ko bàyyiwaala xel, tu'tabar, mu'tabar. Nga ne ko rubaa'i, ko jóg ñeenti loy moom lu mu ci am? Mu ne arbaul awzaani, am na ci ñeenti màndaxe, bi asliha, am na ca màndaxe moo xam ne moom loy yépp ci cosaan, ci cosaani baat bi, reeni baat bi ci la bokk, lu mel ne faala la, lu mel ne daxaraja, loy yépp ci baat bi la dëkk, amu ci ndollent. Waaye wa zeydi noonu la amee nag ndollent, am na ñeenti loy yoo xam ne du loy yépp reen la, am na ca yoo xam ne ndollent la, lu mel ne faala, lu mel ne karrama, ayn gi nga xam ne si dañ koo ful, faala, qaatala, alif gi ci digg bi, ak afala, lu mel ne akrama wala arsala. Bu dee faala gis nga ni ñu fule ayn gi, bu dee faala gis nga alif gi, bu dee afala gis nga hamsa gi. Kon moom faala la dong moo ci doon reen, nga xam ne ñeent loy yépp ci baat bi la dëkk. Wa hakada, ni ko noonu, tuaddu, def na lim, lil xumaasi, des na ko limal sittatu awzaan, juróom-benni màndaxe. Kada ni ko noonu as-sudaasi moom tam des na ko limal juróom-benni màndaxe. Xumaasi am na juróom-benn, sudaasi am na juróom-benn. Ñaari juróom-benn soo leen boolee da ngay am ñaata? 12. Nga yokk ci ñett muy 15, nga yokk ci ñeent mu jox la 19. Mu daal di ñëw ci sulaasi. Moo tax kon tuaddu, def na limal lil xumaasi sittatu awzaan, juróom-benni màndaxe. Noonu itam sudaasi juróom-benni màndaxe la am, ci nekk dana ko tudd insha Allah. Nee na amma sulaasi yu, bu dee nag sulaasi mooy ko jóg ñetti loy, fa naxu, mooy lu mel ne faala, daraba bil fatxi, lu mel ne faila bil kasri, lu mel ne farixa bég na, shariba naan na, alima xam na. Su ma topp faula, lu mel ne karuma wala sharufa. Wa mathalu, joxe nañ niral li rubaa'i, ñeel ko jóg ñeenti loy ya, bi afala, tëggiinu afala, lu mel ne akrama, lu mel ne arsala, lu mel ne axraja minha maaha wa mar'aha. Faala wala tëggiinu faala, qaatalahumullah, qaatala. Ma faala, ànd ak tëggiinu faala, lu mel ne wa gallaqatil abwaab, maanaam gallaqa, wa qattala taqtila. Ayo, su ma topp faala la, tëggiinu faala, lu mel ne fa damdama alayhim rabbuhum, damdama, zalzala, faala la tëggoo. Kon rubaa yi ñeenti niralam yaa ngi noonu: afala, faala, faala ak faala la. Nga daal di ñëw ci xumaasi, mooy juróomi loy. Wa faa dikk na waznul xumaasi, màndaxem xumaasi ñëw iftaala, lu mel ne iktasaba, wala nga ne igtasala, sangu na, taagoogu zaid la ak hamza gi, iktasaba, kasaba rek moo nekkoon baat bi. I'tadala, ixtasama, wala teginu infaala, lu mel ne imbasata, lu mel ne intalaqa, waaw, fantalaqa xata ida ataya. Wala teginu if'alla, lu mel ne ixdarra, Wala ixmarra ngo tafaala, lu mel ne tadaaraba wala taxaasama. Te génnu tafaala, lu mel ne taallama, dégg nga, ak tafaala la, lu mel ne tadaxraja gi firi bërëngu na. Bërëng na nag mooy daxraja, yow da nga koo bërëng. Bu dee tadaxraja nag moom moo bërëngul boppam. Wa sudaasi itam ay tëggiina mi ngi ni: istafaala, lu mel ne thumma staxrajaha min wi'aai axi, istaxraja. Wala ifawala, lu mel ne igdawdana ash-sha'ru, mooy ñuul kukk. Wala i'shawshaba, mooy barab bi am nam ñax. Ifawwala, lu mel ne i'lawatal farasa, mooy ñalgu na fas wa. Wala if'an lala, lu mel ne iq'an sasa gi firi daas na. Mi ngo kon yooyu ñooy tëggiin yi nga xam ne moo am ci sudaasi. Des na benn muy ifaal la, moom nag bil maddi, danga koy ñoddi. Yuraa def na gis ko moom ñoddi ka fil xasu ci digg baat ba, nga xam nekkul ifaal la waaye ifaal la la. Tëggiinu ifaal la nag ak ifaal la wuute nañ ci, ndax lu mel ne ixmaara, ixdaara, ndax mooy xonqaay boo xam ne si day gën di xonq rek, wala xonqaay boo xam ne maanaa nim xonqe moom du ca jug. Am na ñu tëgginu ifaal la mooy loo xam ne saa bu xëyee di gën di xonq. Loolu nag wérut, ndaxte boo xoolee Alxuraan bi mu ne mudhammataani, melaw àjjana la, te melaw àjjana nekkul melaw xam ne si day soppeekoo ko moom melaw sax la. Waaw, borom bi waxul mudhammataani, mudhammataani. Niki noonu ifaalal la, lu mel ne ishma azza ak itma anna inda ahli naxwi fa waa naxwu. Kon loolu mooy doon sunu bindu tey, insha Allahu taala. Ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq.